Waaw, mbokku internet Iba Kane yi, tey dama leen andil l'américaine. Kenn bu rëy laa leen andil, moom nga xam ne day tàllale micro rek.
Bal tooñ waay, bal tooñ.
Tey nag maa koy tàllal micro.
Barki Yàlla. Ah, yow yaay suñu kii nag, yow yaay suñu doyen, yaa nekk ci suuf, maa la raw.
Mais Fatma Dia, nuyu naa la, ziar naa la.
Billaahi, maa ngi delloo ziar.
Naka job bi?
Waaye ñu ngi ci kawam. Avant tout nag dañuy nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Iba Kane TV. Waaye yow moom dañuy sawar a wax ci sa site, ndax yow dang ñoo tette.
Dëgg la.
Ndax surtout man dama la sonal, damay gis benn affaire tonton Iba Kane nii ak lii ak laa yu bari ci làmb. Waaw, luñ naan nag am na loo xamante ni wax ko ci kaw du am chance. Kon nga lépp looy def ci suuf ba am na ñu bari ñoom te ne ay patron de presse sax buñ la soxlaa, buñ ma soxlaa dañuy aw si yow.
Dëgg la.
Te amaana loolu tamit sa baax moom moo tax loolu. En tout cas kontaan nañ bu baax baax. Site bi ñun ñëpp suñu site la.
Dëgg la.
Waaw, te incha allah duñ ci mën a jàpp, dañ ci jàpp parce que dañ ñoo lebal lu baax, te fii rek lañ la ko war a mën a fayee. Waaw, nga ne comme dañ laa nawoon daal, naw la, nga nekk exemplaire su ñun.
Ah Fatma, dëgg la.
Buñ lay gis nii ngay poser question, barki yonent bi dañuy kontaan, doon rêvé loolu.
Ndeysaan.
Kon tey nag buñ ñëwee ba àdduna di dox ba ñuy laaj loolu, franchement lu neex la. Tey moom je suis très contente, franchement tey moom kontaan naa.
Ñoo far. Mais dama bëggoon xam sa jaar-jaar, nan nga débuté ba ñëw si affaire yi, nan nga sa jaar-jaar?
Sama jaar-jaar, sama jaar-jaar xanaa ñu des si tuuti rek, ndax loolu moom munul nekk.
Waaw, non, tey émission spéciale laay def ak yow de, tey may jël sa temps.
Waa, xam nga milieu bi kon dañ leen a gis yéen, franchement ngeen liggéey liggéey bu nice.
Waaw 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 waaw.
Waaw, ñuy jàngi école à chaque fois bu kii amee, nu mu tudd, bu face to face amee, dañuy yàkkamti gis leen, muy yéen ay Dembélé, Asi Gaye, ay Aïcha Faye, ay Khady Faye.
Adi Fay, ndeysaan
Waaw, ñooñu moom buñ leen doon gis, surtout jigéen ñi, buñ leen gis man damay kontaan, dama leen di fan, damay yàkkamti Khady Faye wala Asi Gaye poser question.
ndeysaan.
Ba c'est que dafa nekk loo xamante ni Yàlla xamante ni naturellement la ci yoon, dama ko bëggoon. Bon, maa ngi jàng, à chaque fois su ma interprété kii Dembélé, su ma ko laajee wax ak moom, mu ne da ngay jàng ba am bac, après nga ñëw si lay gën a affaire, si lay gën a ngay am chance boobu noonu.
Waaw waaw. Dëgg la.
Man quoi, ok, baax na. Léegi comme am naa mag boo xamante ni dafa nekk ci làmb, ñëpp xam nañ ko, ba pare ma dëkk ak ay ñoo xamante ne ay mbër lañ.
Dëgg la.
Waaw, teewul nag ma nekk samay étude ba àdduna di dox di dox di dox di dox, di ko nuyu nag, di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqul fa mu jóge, muy buur géew. Waaw, moom ak père Ousmane Diouf. Léegi comme niñ ma gisee ma sopp nii, xam nga affaire yi ñoom way doo dugg ci affaire làmb, bu ko defee man leen lii man damaa ragal, il faut ma jàng am bac. Bëggoon naa ko nag, mais Modou Mbaye, di ko nuyu au passage, gën na ma cee poussé, ndax dafa am benn jour boo xamante ne da doon def émission xam sa mbër, mu ñëw suñu kër.
Waaw. Waaw.
Ba mu ñëwee suñu kër dem jëli ay ñoom Alioune Seye numéro 2, xam nga jëli mbëri léegi ku ci wax da nga naan laajal diw Fatma Dia. Mu ñëw daal ne waa kan mooy Fatma Dia, affaire yooyu, ñu ne ko mi ngi nii. Léegi ñu échangé te mu jël ma ñu waxtaan. Après si la ma waxee ne ma yow lan moo tax doo def kii, doo def làmb?
Waaw waaw.
Man ko làmb affaire yooyu noonu. Léegi mu ne ma danga koy def, léegi da ngay ñëw FM Sénégal, nga fay ñëw chaque mardi di def émission.
Aha.
Léegi ba ma ko waxee noonu, wax ma ko, wax ma ko, ma bàyyi noonu ci ma bàyyi noonu. Après mu waxaat ma ko. Léegi après puisque FM Sénégal dafa sori, XFM jege na ma.
Waaw.
Léegi après Père Ousmane Diouf ak Bour Gueweul ndeysaan ñëw fa. Léegi bañ fa ñëwee wax ma loolu, man leen waa loolu moom dina métti, en même temps boobu maa ngi jàng.
Waaw
Léegi man leen loolu moom dina métti de.
waaw.
Ba ma leen waxee loolu dina métti, ñu ne ma non, mën nga ko affaire yooyu noonu. Léegi après ma ni baax na. Léegi benn jour samedi jot ma dem. Léegi ba mu demee ñu jox ma journal suñu làmb.
Waaw
Léegi ñu ne ma da ngay joxe information, xam nga mbër baa ngi nii, nga jàkkaar nga wax. Man ne man lan lay wax?
waaw.
Ñu ne ma loo wax baax na.
Ndeysaan. Fatma Dia, gaa yaa ngi liggéey ba mu ngi lay woo.
Xam nga waa
Sa gaa yi ñu ngi lay woo fu mu toll nii. Gaa yi da leen ma ko may 2 minutes rek, wala dafa jàpp.
gars yi voilà.
Ndeysaan, gis nga Fatma Dia, elle est très sollicitée, moo ngi joxe micro yi.
Waaw,
Merci mon frère, ma sœur, jërëjëf. Aha.
léegi après noonu nag ndeysaan jamono di dox noonu, ma dem XFM. Ba mu demee mu nekk émission boo xam te ne en direct la doon am. Léegi puisque man moom Yàlla def na ni wax dëgg Yàlla am naa fit daal tuuti noonu.
Kit bi.
Waaw, ma ñëw daal def, fekk maa ngi jàkkaarloo armée bu benn brak mbooloo.
Ndeysaan.
Man daal Yàlla def ni daal may poser ay question di wax rek, gars yi commencé daal di commencé di woote, xam nga kii mooy kan, affaire yi commencé. Noonu laa démarré daal XFM, pour résumer ko daal, noonu laa démarré XFM.
Ndeysaan. Waaw
Yàlla di ma dimbali, di ma jàppale, chaque samedi may def émission di créer ñaari mbër yoo xamante ne war nañoo mën a tolloo pour bëre, xam nga ma def leen genre confrontation.
waaw.
Affaire commencé am ampleur, gars yi di woote noonu daal laa débuté ba ni ma demee Info Rewmi. Di nuyu bu baax a baax ñen ko mooy Babacar Soda Ndiaye. Xam nga léegi à chaque fois su may dem woo leen ngeen naan ma defeel nii, waxeel nii. Mbër bu fekkee ne damaa mbër bu mag nag, damay xaw a tiit. Su ma woo fii tonton Iba Kane, woo fii Démbalee, ñu ne ma waxal nii, waxal nii, ba ñu fes si bala maa dem dama koy préparé ndeysaan. Woo tonton Iba Kane, mu ne ma posé nii Démbalee. Xam nga rek noonu laa demee nag ba am sit commencé ci kii nag ci internet. Xam nga di dem di dem di dem di dem ba tey. Xam nga Yàlla dimbali ñu, samay mag, samay famille soutenir ma na ci lépp, ndax ñëpp xam nañu làmb dafa nekk loo xamante ni nekkul amul violence, mais jigéen bu ci duggee tentation yeeg yooyu noonu rek, mais ñoom ñëpp.
Ban site nga njëkk a dem?
Info Rewmi.
Info Rewmi. Après nga jógee Info Rewmi.
Ah, ndax boobu maa ngi amoon salaire 175 000.
75 000.
Laa démarré 2 mois, matu sax 2 mois ndeysaan, ndax 15 jours lañ ne ma léegi dañ ne bu ñu la teyee 3 mois ñu yokkal la sa salaire. Babacar di ko nuyu au passage, ma def fa interview, trois interview laa fa def. Ñu def la
Yokkal la contrat.
Waa Yokkal ma sama xaalis loo xamante ni comme XFM doo ma doon liggéey, aw ma fa salaire.
Xam naa bii yéeg.
Ba ñu waxee 75 000, ma ne 75 000. Affaire yooyu.
Alal bu bari la.
Waaw, wala billaahi, parce que li ma kontaan mooy xam nga tey booy liggéey ci benn affaire, tey booy liggéey ci benn affaire, tey ba ñu kii la bañ ne la tey dañ lay fay. Xam nga may xalaat, xam nga naan dama doon rêvé daal, xam nga liggéey ba may bañ may fay, ndax dama sama famille lekk sama ñaq, parce que yonent bi loolu dama ko doon xalaat di ko rêvé. Wallahi la azim, puisque may cat wax dëgg Yàlla manqué wu ma dara, mais suñu waa kër ba ñu waxee manqué wu dara lan moo tax man leen dama bëgg demal sama bopp, ndax alalu papa du alal, alalu mag du alal, bu dee temps ngeen may ma ma dem ñàkk dara indi jox. Wallahi la azim. Waaw, moom daal affaire bi demee mu nekk Info Rewmi. Yàlla nag dina ko dimbali, dina ko suturaal, xam nga ndax man Yàlla def na ni moom fépp fu ma nekk pour mu leer musuñu maa dàq.
Musuñu laa dàq.
Waaw.
Nga jógee Info Rewmi.
Ma jóge Info Rewmi, waaw, Wassare na Info Rewmi nekkul li ma fa jógee dara jëlee ma fa ah. Parce que tamit Babacar bu sañoon continuer ak man, mais comme que moom mooy DG bi, am na ci yeneen yu mu nekk, yeneen projet. Waa Wassare Lamb kii ma ñëw débauché ma.
Fay la xaalis bu bari.
Xaalis bu bari, Basirou di ko nuyu au passage. Xam nga yokku yokku lépp daal, macha Allah. Ma dem tamit Wassare, nekk fa nekk fa nekk fa noonu tamit li Yàlla di dogal. Xam nga après tamit nee naa man fépp ma nekk d'accord kiiw ma, maay xool li ma arrangé rek ma def ko, lu ma arrangé wu ma ko def. Waaw, après Ablaye Diop Khass woo ma, puisque maa ngi moom ñoo dëkk, mu waxtaan ak man, wax ak moom, te kooku kilifa la, am yenn yu ma wax ba dem Xaas TV. Te Yàlla def na nag fépp fu ma dem rek Yàlla day yëkkati si boobu.
Da koy dem ci Dina ngay ñëw Iba Kane TV.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Après ma dem Xaas TV, ba ma demee Xaas TV après may liggéey ak ñoom, liggéey ak ñoom ba dem ba benn instant nag, wax dëgg Yàlla li ma waxoon tamit xam naa ni mooy loolu.
Gisoo ko daal.
Gisuma ko daal wax dëgg, te man tamit tollu ma foo xamante ne tamit damay nekk ci nit di ko nangam, parce que Yàlla def na ne xaw ma dara, mais Yàlla mi ngi may suturaal, am naa fulla boo xamante ne ci lépp lu ma nekk. Waaw, su fekkee lii arrangé wu ma damay dem, ndax Yàlla def na ni wallahi la xam barki yonent bi mënuma toog tonton Iba Kane benn un mois te sit woowu, barki sëñ Babacar Sy.
Ba instant bii nii.
Wallahi lancé ba instant bii nii.
Rawal.
Après Fallou Ndiaye nag di ko nuyu au passage, mu ñëw waxtaan fekk man avant boobu Fallou Ndiaye moom njëkkoon a bëgg, mais man nekk naa ko xam ne du ma workat, ndax man képp ku wax ak man rek man damay jàpp ni kii yëfu gor lay wax ak man, mais am naa fulla boo xamante ni moom kenn du ma doy dal, kenn du ma ñàkkal fayda, fulla boobu moom am naa ko. Fallou Ndiaye ñëw woo ma waxtaan ak man ne ma man sama raq nga, li ma yor nii laa la bëgg a jox, sama yoon nekku ci pour nga yoroon ma ko, te am naa confiance ci yow. Xam nga tey nit bu ñëwee wax la loolu, ne la am naa confiance, man lépp laa bëgg a jël jox la pour nga doxalal ma. Yàlla def nag Kewel Info, wax dëgg Yàlla jigéen diw ma ko. Yàlla def nag wax dëgg Yàlla ma nekk Kewel Info, moom Fallou Ndiaye mu nekk koo xamante ne la mu waxoon ak man ba tey dara wàcc ko ci franchement. Waaye Yàlla def nag info ma nekk Kewel Info rek, ah nekk fa di taqale rek. Waaw, di
Mais ñaata la la débauché? Dégg naa iPhone, ay bazin riche ak ay iPhone la la jox, bazin riche.
Waaw. Non, xoolal.
La teg sa loxo.
Xam nga tontoy bakkan xaalis du dara, parce que liggéey bi passion la.
Dara la de, moo tax ñu nekk fii ba 4 heures du matin.
Mais liggéey bi tey bu doon xaalis jóge naa Kewel Info bu yàgg, ndax Fallou Ndiaye mi ngi may seetaan, mais dafa am loo xamante ni passion la. Man gor laa, daal bi sëñ Moustapha la, man du ma woon. Wallahi lazim tonton Iba Kane bu ma fayee 5 francs Même su may liggéey sax, yow nag ma jox cër, respecté ma, jox ma li nga moom. Parce que gis nga, xoolal, la preuve en est que xoolal ban heure moo jot, il fait presque 22 heures.
Il est vingt. Waaw.
Ñu bàyyi njaboot, bàyyi lépp, nekk ci lii rek, mënuñu koo fay ci suñu salaire ak yeneen ak yeneen.
Ah, dëgg la.
Xam nga mu nekk nag liggéey boo xamante ni liggéey bu mën nañoo wax ne neex na neexul, di waxaat rek gars yi nañu gën a jàppale.
Mais nan la ñaata la recruter laa bëgg a xam. Fallou Ndiaye, waaw.
Kan Fallou Ndiaye? Non, wax dëgg Yàlla jox na ma xaalis bu bari.
Ak iPhone.
Non, iPhone yi moo mujj sax, iPhone yi mooy mujj. Fallou Ndiaye maay bañ lu ma ne lii laa bëgg force la.
Ah, xaalis bari la la jox.
Dégg nga lu ma ak iPhone ak lépp na pare, loo bëgg dama koy def.
Waaw. Kon si signature contrat mën naa ay 300 000, 400.
Non, fu ma jëm ak moom sax dañuy fay 1 million, parce que site boo xamante ne man maa fa nekk, lu ma waxul, lu ma décidé wul du am. Te man leer na ma ne man mën naa liggéey lu ëpp loolu noonu. Kon donc man maay fay sama bopp. Fay sama bopp mooy damay kii liggéey, xam nga, fas jom, xam ne carrément liñ ma jox nekk loo xamante ne lu ndaw, parce que am nañ ay xale yu ndaw yoo xamante ne ñi ay mag ñi ngi fi ñoo xamante ne ñoom mag fuuf, te dañuy liggéey ak nit, kenn jox leen responsabilité.
Da ngay liggéey.
Kon tey su ma demee ba ñu jox ma responsabilité, am na ci man confiance, di ñaan Yàlla confiance bi mu am ci man, Yàlla bu Yàlla tas liggéey.
Léegi sa diggante ak mbër yi, am na difficulté?
Waaw,
Rencontré nga ci ay difficulté, ay coono yoog mbër yi, ay wóolanteeg affaire yooyu, lan nga si rencontré?
ay coono. Waaw, mbëri franchement duma tudd tur.
Waaw.
Man Yàlla def na ni man wallahi lazim, man parfois tontu Bakar damay toog ah ma ni man lan laa leen defal ñoom. Commencé nag ci mbër yu mag yi ba ci suuf, te li may wax nii ci télé laay wax ak Alxuraan.
Ah.
Gis nga mbër yu mag yi sax, waxuma sax mbër yu ndaw yi, maa ngi ñoom ñoo yem génération, mais mbër yu mag yi tonton Bakar ku ma si woo téléphone ne la émission, barki yonent bi danga may rus a gàntu, barki Alxuraan.
Waaw. Ah. Waaw. Ndeysaan. Ah.
Ba pare kenn ku nekk li Bombardier di wax ne ku ma xool ci kenn rek da nga yaakaar ne kii la gën a bëgg.
Waaw. Dëgg la.
Bien vrai que nag xaritoog nit naa fekk la, mais c'est que ñoom bañ na ko, boo gisee ñoom doom lañ may wax, bu fekkee am nga seet ñoom ñëpp nag doom lañ may wax.
Ah. Dëgg la.
Balla Gaye 2, Lac de Guiers numéro 2, boo gisee nu mu tudd Modou Lo, moom sax dama ko rus, comprendre nga, Papa Sow, ñoom ñëpp ah barki yonent bi man damay rus ku ma ci woon ne la interview, même bu fekkee sax da nga nekk si yoon, da nga naan damaa nekk si yoon, mais dinaa ñibbi si temps heure bi wala nangam.
Waaw.
Xam nga man après loolu noonu daf may def kaa, ndax bu leen neexoon tamit tonton Iba Kane man defaluma leen dara de.
Waaw. Waaw. Dafa la dara, waaw. Ndeysaan, moo ngi puus. Ay maa sonal Fatma Dia. Fatma Dia, demal ba si borom moto bi, oto bi mooy génn.
Aw nga
Oto bi mooy génn. Lii yëpp si émission bi la. Ñëwal nii.
aw tonton Iba Kane
Maa koy def loolu ne. Waaw, allez-y.
gis nga di liggéey si liggéey, gars yi naw la jox la cër, dafa neex, barki Alxuraan.
Waaw. Dafa neex, ndeysaan. Rawal.
Moo tax ñoom man damay rus parfois, damay su ma defee sax benn kii nu mu tudd benn erreur, mbër bi suy wax ak man sax damay rus, billahi wallahi taala, parce que relation bi ma am ak ñoom, barki yonent bi, parce que ñu nekk ñu baax, musuñu maa wax waxu ñàkk fayda, barki Alxuraan.
Waaw.
Musuñu ma dañ may xoolee comme bëtu rak, ñi dama xoolee comme bëtu doom. Xam nga luñu may wax, góorgóorlu, suñ la gisee suñu ñàkk fayda dañ lay baax. Bombardier mën naa citer loolu la ma wax carrément, ne bis mu la déggee suñu ñàkk fayda moom dama lay baax, barki Alxuraan. Balla Gaye numéro 2 pareillement, Lac de Guiers numéro 2 pareillement, bis bu ma la gisee suñu ñàkk fayda dama lay baax, ndax man ñun dañ la gis bëgg la suñu bopp, ba pare nga nekk xale bu am jom.
Waaw. Dëgg la.
Kon donc bu ñu la gis ci détail yu ñàkk fayda, wallahi lazim, ak yeneen i mbër.
Mais ku wax jigéen wax tentation, tentation yi bari na ci biir.
Aha, non bari na kay,
Ñu am na ñoo xam ne, waaw, muy promoteur yi, muy journaliste yi mel ni Iba Kane, xam nga, ak mbër yeeg yooyu, mais tentation yi bari na ko de.
bari na, mais tamit sant Yàlla, ndax ko li may wax rek, gis nga jigéen moom fu mu nekk ñu ne dama laa bëgg, mais yow yaa ngi fu la am fayda.
Waaw, nan ngay dundee loolu? Ah. Waaw.
Ndax man dama leen naan, maa ngi koy wax barki dem ci sama direct, ku ma woo dinaa la wuyu, mais ku ma wax ko ñàkk fayda dama lay coupé. Bien vrai que nag relation, ndax du su ma nee maag diw nangam, ndax suba kenn xamul luy xew, mais lépp luy mënti am rek nañ ko def ci respect, ci fulla ak fayda. Ndax gis nga lu baax soo ci nekkee ku la gis dina la naw, lu bon ngay def ku la gis di la naan diw mi diw ni wala nangam. Te ñaanuma Yàlla suba nag kenn xamul luy xew, mais ñaanuma Yàlla def tey ci milieu bii nii loo xamante ne tey bu subaa dañ may wokkante, wala bu subaa tonton Iba Kane da koy dégg am gàcce ne pourtant kii dama koo bëggoon, dama koo naw ci nangam.
Waaw.
Nekk naa nag ci milieu làmb ba nii may wax ak yow, peut-être erreur du ñàkk, mais bu si erreur du ñàkk na nekk accident làmmiñ au moins moo tane, mais Yàlla bu ma nit gis ci loo xamante ne tey daf may xeebee. À chaque fois loolu laay ñaan, parce que tamit ko li ñuy wax rek, suma famille dañ maa yar fi ñu ma war a yare, Ndax xam naa ni éducation dafa baax. Ndax am na lu bari loo xamante ni éducation tey moo ma ko may. Je pèse bien mes mots.
Dëgg la.
Du ma dem restaurant, du ma dem boîte, duñ ma gis lu ñàkk fayda. Bu ma nekk ci milieu làmb ba tey du ma dem kër mbër lu dul ay interview te ñoom ñu ngi may dégg.
Dëgg la. Dëgg la.
Barki alxuraan, musuma dem kër mbër toog di waxtaan ci écran lay waxee, toog di waxtaan pour sama sago, bu dul ci liggéey.
Cadre liggéey rek.
Barki sëñ Babacar Sy, musuma dem ci restaurant wéet ak mbër, musuma dem ci discothèque, xaw ma ko.
Waaw.
Barki yonent bi, musuma dem leneen lu ñàkk fayda pour affaire mbër. Ñoom ñu ngi may dégg.
Mais sa copain nan lay dundee, nan ngay dundee ak sa copain lii nga nekk ci
Copain, mais man tonton Iba Kane, man est-ce que am naa copain?
Ah.
Barki yonent bi, est-ce que man am naa copain? Parce que gis nga milieu bi dafa fiir, dafa fiir. Wallahi lazim, tey da ngay nekk ci dara sax, après am na yu bari doo ko tal, te da ngay sant yàlla, ndax après soo paree da ngay dem tëdd, da ngay dem tëdd.
Dëgg la.
Ndax koo xamante ne tey bu ma jógee ci yéen, maa ngi suñu kër, lu mu guddi guddi musuma fanaan àll, suñu waa kër ñu may dégg, musuma dem fenn fanaan kër nit, musul am ci kër àdduna. Dul sama coobare, mais damay sant yàlla bu baax a baax.
Dëgg la.
Waxuma nag am na ñu koy def, am na ñu koy def, waxuma loolu, mais man dama part personnel musuma ko def, te ñaan ma yàlla def ko. Ñaan na yàlla tontu Iba Kane, lépp lu ma nit di gis rek nay nekk loo xam te ne lu may nawee, mais pas lu may xeebee. Erreur na du ñàkk, mais maa ngi ñaan yàlla lépp lu ma nit di gis, nit lépp lu may nit di gis daal na doon rafet.
Lu rafet.
Bu dee lu ñaaw, yàlla bu ma ko yàlla kii wax, bugguma ko, parce que tamit am na loo xam te ne dafa nekk si ma, ndax taal bi sëñ Babacar Sy laa, dama bokk ci famille boo xam te ne xamuñu gàcce.
Amiin. Dëgg la.
Waaye di ñaan yàlla rek yàlla suturaal ñun ñëpp. Di wax gars yi daal mbëri nañu gën a jàppale suma xarit yi, ndax gars yëpp dañ naan ma yow man damaa jaaxal, c'est chaque jour sa ñaari mbër ñoom ñooy bëri, surtout mbër yi ndaw yi, ñoom nga xam te ne tey bëgguñu kenn wax ma dara.
Waaw.
Bu ma nit waxee dara sax dangay gis dañ naan ma Fatima lii ak lii ak laa. Mbër yu ndaw yi, barki alxuraan, su may xarit la, musu ñoo duna man ñàkk fayda, bëgg nañ ma, soutenir nañ ma ci lépp.
Dëgg la.
Tax na mbër tey ak làmb du méttee, mbër tey bu yëkkatee xaalisam dina ko jox rek, kooku xam na ni am na cër bu mu la. Parfois tonto Iba Kane damay rus, barki alxuraan, mbër day jékki-jékki te xaalis bu bari jox la, muy mbër yu mag yi, mbër yu ndaw yi, kenn day lekk avance woo la, Wave la wala Orange Money la, te amaana man jiw ma leen loo xamante ni tey dañ koy def, mais sant yàlla, di ñaan yàlla daal.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan. Sant yàlla. Mais mënuma la bàyyi tey waxoo tuuti si Boy Niang Balla Gaye 2 en tant que spécialiste de la lutte.
Boy Niang Balla Gaye,
Loolu nan nga jàngate combat boobu?
combat boobu mu nekk combat bu neex, ndax kon li ma koy waxee rek, Boy Niang nekk na xale boo xamante ne tonto Iba Kane jom fu la fayda tey moo ko indi fii. Ndax Boy Niang dafa am ñu bari lu mu surprendre fu mu egsi. Am na mbër yoo xamante ne ñoo ko njëkkoon a egg, mais tey fulam ak faydaam tey moo tax mu egsi. Ndax tey Boy Niang tey nit ku nekk da ngay bëgg lu baax, kon li ma wax sànq, tey bëgg lu baax moom moo tax tey mu visé ci Balla Gaye, dëkk ko, tudd turam, bëgg bëree ak moom. Dafa am ñetti, am na ci xaalis, dëkk na ko, bëree na ak moom. Kon moo war mënuñoo wax ni il a réussi. Bu dee 3 points da koo réussir totalement.
Dëgg la.
Beneen bi mooy Balla Gaye 2 amul dara lu muy prouvé ci làmb, nekk na roi des arènes kon niñ ko waxee à l'âge de 25 ans, daan ñi nga xamante ne tey mosuñu woon yaakaar dina leen daan.
Dëgg la.
Mu nekk xale boo xamante ni tey amatul dara lu mu prouvé ci làmb, bëri na ay magam, bëri ak ay morom, tey ay rakkam nag la nekk. Ñu bari ne rakkam yi ñoo ko war a yóbbu retraite. Mu nekk koo xamante ni dañ naan jeexal na, mais jeexalagul. La preuve en est que mën nañu wax ni dafa redémarrer waat carrière am ci combat am ak Gris Bordeaux.
Daa redémarrer carrière.
Dafa redémarrer waat carrière am Balla Gaye 2. Su ma nee redémarrer waat carrière am mooy tey dafa am fu mu egsi, tey prouvé ci loolu, di ñëwaat ñëpp ne Balla Gaye amatul doole, jeexal na.
Waaw.
Balla Gaye dama waroon def ci làmb jeex na, mu redémarrer waat carrière am, bëgg a nekkaat roi des arènes. Ñu ko bëgg a nekkaat ci xale yu ndaw yi, ndax suñu nee ci xale yu ndaw yi mooy moom ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Gris Bordeaux moo ko jiitu ci làmb, mais mën nañu wax ne ay génération lañ.
Waaw.
Kii di Boy Niang, Balla moo ko jiitu ci làmb, mais dañoo dabante, magante wuñu lu bari. Balla perte na couronne bi. Modou Lo kenn xamul ba xam, yàlla rek a xam dinañ bërewaat, yàlla rek a xam. Ndax tey su bëree ak Boy Niang tey indi li mu indi, Boy Niang tamit am lu mu bëgg, moom tamit bëgg roi bi. Pour bëgg roi bi il faut que mu daan Balla Gaye. Mais Balla Gaye puisque dafa redémarrer waat carrière am, Boy Niang dugg seen biir kër am lu mu def ak rakkam. Te Boy Niang nee na ko combat bi yow yaa ko jël loo Sa Thiès. Te Balla Gaye ku gis xam ni nitu jom la. Boy Niang am na fu mu bëgg a egg, ndax Pikine boo gisee dafa daan ki nga xamante ne moom mooy Tyson, daan Baboy, Eumeu Sène daan waa te daan Boy Sey, te am waa te Eumeu Sène da koo daan, daan Coly Faye, Eumeu Sène da koo daan, Eumeu Sène daan na ko.
Waaw. Daan Baboy. Tay daan Tyson Junior, daan Boy Sey, daan Bac Seras, daan Coly Faye.
Mais di nga gis ni daan bi mu ko daan, Boy Niang am na lu mu bëgg pour mën a tolloo ak Eumeu Sène, ñu wax ko te dee.
Dëgg la.
Léegi nag Balla Gaye il faut que tamit redémarrer carrière am bi mu redémarrer carrière am, il faut tamit mu def benn exploit boo xam te ne day won ni carrément booy yi je suis là, maa ngi fi.
Kii di Boy Niang moom tamit dafa bëgg a wan ni carrément man li ma bëgg, exploit bi ma bëgg a def, puisque def na ko ci deux ñaari mbër ñaan ay poids lourds mu échoué, Tapha Tine ak Lac de Guiers 2.
Waaw. Mhm. Mhm.
Te moom nee na am na ay qualité yu mën a daan Balla Gaye, te papaam nee na Balla Gaye moo gën a neex a daan.
Mhm. Mhm.
Neex a daan bi da ko war a essayer ci Balla ba est-ce que Balla dina ko may? Parce que Balla ñëpp daan ko ba mu des Boy Niang.
Mhm. Mhm.
Te Boy Niang nee na daan Balla Gaye moom moo ko gënal nekk roi des arènes.
Mhm.
Nekk na combat boo xamante nii nag tonton Bakar dafa am enjeu si ñoom ñaar ñëpp.
Waaw. Mhm.
Balla Gaye, Boy Niang dem na France kafu.
Waaw. Mhm.
Balla Gaye 2 demul kii voyage yi, mi ngi fi Galsen pour nekk ci dune yi di contact di ko gars yi doon kiiwee, gars yi doon liwee, doon joxoñee.
Waaw. Mhm. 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 Waaw.
Léegi nag loolu la bëgg a mottali pour am ko si Boy Niang. Te moom ku amul fit doo ko daan. Balla Gaye 2 ku ko ñemewul dëgg doo ko daan. Te Boy Niang gis nañ ni mu defee face to face yi, gis nañ ne ñeme na Omar te pare na pour jàmmaarloo ak moom.
Mhm. Waaw.
Mu nekk combat boo xam te ne ñoom ñaar
Mais defet ci kan la gën a bon?
dafa ci kan la gën a bon.
Waaw, pour terminer ma bàyyi la nga liggéey.
Pour waaw, ci kan la gën a bon? Man dama naan si Boy Niang. Xam nga tax ma ne si Boy Niang?
Ci Boy Niang. Ah.
Parce que tey Balla Gaye amul dara lu mu prouvé si làmb.
Mais est-ce que Boy gënul bon ci Balla Gaye? Balla Gaye mi nga xam ne rakkam Boy Niang da kaa daan.
Non, xam nga tax ma ne si Boy Niang?
Ah.
Boy Niang dañ ne ba mu duggee ci poids lourd yi ba tey dafa am jafe-jafe.
Waaw.
Léegi bii mën naa wax ne dernière chance am la. Lu ma ne dernière chance am mooy bëri naag Tapha Tine échec, Lac de Guiers échec.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bés bu échecgee ci Tapha Tine, ci Balla Gaye, lan lay poids lourd du bare Eumeu Sène moom ba Lac de Guiers bëre woon nañ.
Waaw.
Léegi ñan ñoo fi nekk?
Mook Ama duñu bëre.
Ama Baldé du bëre ak moom.
Mhm.
Léegi kon ñoom lay bëre? C'est ça la question. Xanaa Modou Lo, te Modou Lo mook Ama Baldé déggoo Ama Baldé lu mu ko wax: su ma paree ci Gris maa ngi ñëw, xaar ma.
Mhm.
Léegi moom ku muy bëree? Léegi nag tey imaginer tey bés bu kii woon Balla Gaye, bés bu daan doon Balla Gaye force ñeenee, est-ce que ñee mu bëree loon sax du leen raw tamit?
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Ndax boo gisee Tapha Tine, Balla Gaye da koo daan.
Waaw.
Lac de Guiers ak kii Balla Gaye duñ bëri.
Dëgg la.
Léegi bu fekkee Balla Gaye moom, Balla Gaye kon li nga wax rek, xam bu te defee interdit, man kooku laa jëm, mais Balla Gaye moom ñëpp daan ko ba mu des Boy Niang.
Mhm.
Loolu moom àdduna bi yëpp xam nañ ko.
Boy Niang daal d'accordul talent Balla Gaye.
Non, Boy Niang moom instant bi moom il faut que mu daan pour mën a wan ni carrément bokk naa ci rang bi may wax. Mais su daanu du bëre ak ñoom Ama, kan lay bëre?
Mhm.
Il faut tam day wàcc pour mën a bëre ak ñe, parce que ñi mu dul bëreel dafa bari, te VIP ñi ci nekk bariwul.
Day wàcc. Mhm.
Te Bombardier gis nga am na ko mbag Tapha Tine, te Bombardier âge bi su ma juumul est-ce que bii dese ko fi?
Ah waaw.
Ndax bien vrai que ni sax yokku nañ âge bi, mais tamit loolu tamit xam nga waa très bien, loolu yëpp tamit jar naa lii ci Boy Niang.
Waaw. Léegi mu dem ndox ma.
Mais xam naa ne moom naatite la, mi ngi ciy def kii daal, mi ngi ciy travail ak waa staffam.
Mhm. Mhm.
Mais nekk na combat boo xamante ni enjeu bi dafa bari lool, ndax gis nga tension bi bari na Pikine Parcelles, Pikine Guédiawaye du moins, surtout Balla Gaye 2.
Bari tension bi bari. Mhm. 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 Ndeysaan.
Ndax gis nga tey entourage bi tey li ko wër, Sa Thiès du day am pression parce que mënul daan tamit Boy Niang war a demaat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu tey xaw a métti Balla Gaye, même bu fekkoon sax bu daanee Boy Niang arrêté fa carrière am sax, loolu sax bu ko defoon sax danaan garaaw.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais xam naa ne Boy Niang daan ko, ah franchement dina métti trop ci Balla Gaye. Mais Boy Niang moom pour mu mën a yëg dëgg, il faut mu def benn exploit ci Balla Gaye, ñu war ne nag carrément kii nag li doon wax.
Mhm. Mhm.
Ndax bu defee après day effacé lépp, day effacé lépp.
Day effacé lépp. Mhm.
Waaw, di la remercier waat bu baax a baax.
Mais kontaan naa.
Barki yonent bi, le plaisir est partagé.
Donc maa la gën a kontaan.
Non, man maa gën a kontaan.
Waxtaan bi neex na ma trop. Parce que di nga jox courage ñi nga xam ne tey bëgg nañ dugg ci métier bi. Wax nga fi lu am solo solo solo. Ku jàngat interview bi di nga am lu bari loo ci jàng. Jigéen fulla fayda la.
Dëgg la.
Mun ngaa tuuti ci at, mun ngaa néew la, mais lépp fulla la, fayda. Te loolu gis naa ko ci yow. Maa ngi lay bàyyi bët bu baax a baax nag.
Dëgg.
Bul yaakaar ne bàyyiwum la bët.
Ndeysaan. Non, à chaque fois yaa ngi ma koy wax. Aha, yaa ngi ma koy wax.
Waaw, man bul yaakaar ne bàyyiwum la bët. Bët bi mu la doon xoolee ba léegi maa ngi la koy xool di la ko surveiller.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc continuer nii fi nga teg sa tànk foofu la.
Merci, merci beaucoup.
Bul du mu la wax sax, xam nga lépp.
Yow ñoo far.
Waaw, xam nga lépp. Et du courage.
Merci beaucoup.
Yàlla na nga dem si grande télévision yi gën a mag. Te xam naa ne am nga talent bi, am na lu làqatu si yow.
Allahumma amin, allahumma.
Yeewoo goo ko nag. Waaw.
Incha allah dañ ko yéen ndax yow.
Te am naa loo xam ne gis naa ko si yow, yeewoo goo ko. Bis boo ko yee télévision yi ñoom seen bopp ñoom ñoo lay ñëw jël si incha allah.
Incha allah. Incha allah, kontaan naa ci yow bu baax.
Kontaan naa si yow.
Mais dafa am benn Ama Baldé, dafa am benn kii bu mu def, ndax xam nga mbëri léegi soo waxee ni danaan yow nga faral, xaw mbëri dañoo mën tooñ, ndax man damaa mën tooñ.
Fallou Ndiaye, jàppal ma sama. Waaw.
Muy Ama kani tooñ bi ma doon tooñ keroog naan ma danga xam nga dangaa xam nga rek tooñ yi ma doon tooñ foofu noonu, xam nga très bien pour nit ñi ñu xamee ko noonu, parce que après dama see jot ay coup de fil yu bari, kon Ama mooy sa mbër, affaire yooyu noonu.
Ama farceur la. Waaw. Non.
Man aw ma mbër.
Non, Fatma Dia dépassé na loolu.
Waaw, non, man aw ma mbër, ndax xam nga nit ñi tamit Gris Bordeaux suma xarit la.
Ah, kenn amul fi mbër.
Boo gisee dañ doon tooñ sama ak moom, mu naa ma yaay sama ñetteel, ndax Gris 2 ñëpp xam nañ sama relation ak moom.
Ndeysaan. Mhm. Mhm.
Waaw, man moom ñëpp laay kafal, ndax après bu bañ pare ñi ngi tooñ te mais du si ñoom.
Mhm.
Mais dafa am ñoo xam te ne dañ ma doon woo naan ma Ama mooy sa mbër, affaire yooyu, ba ñoo xam te ne Pikine sax lañ dëkk dama ko wax, man aw ma mbër.
Waaw.
Man aw ma mbër, man ay frère laa am.
Liggéey nga séq ak ñoom.
Waaw, non, ay frère la am, ñoom sumay frère lañ. Man aw ma mbër, ay frère la am, parce que ñoom ñëpp dama leen yéene jàmm. Su ma sañoon, tonton Iba Kane, ñoom ñëpp ñooy nekk roi des arènes, barke Seydina Mouhamed. Billaay walaay, ñu xamee ko noonu rek, ndax bëri maak ñoom moom.
Man Ama Baldé ñoo dëkk Pikine.
Waaw.
Mais du mu la ménager, heure bu wax dëgg jotee damay wax.
Dëgg la, dëgg la, ndax moom ñëpp xam dafa mën a tooñ. Donc ñu xamee ko noonu rek. Waaw, moom sama xarit la.
Mais kontaan naa si yow.
Merci beaucoup, benn éclaircissement la rek.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf.
Gars yi, loolu leer na.
Iba Kane TV.
Fatma Dia TV.
Non, Iba Kane TV. Gars yi nañu xaar barke yonent bi, kii mi ngi ñuy xaw a rey, yaa ngi ñuy xaw a rey, tonton Iba Kane.
Jërëjëf Fatma Dia, moo ngoog vraiment mu nekk jigéen bu brave,